Ayca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag, accident ba am fële ca Mboro sur Mer la ñu koy daddee doore. Accident bu métti daddee am foofee ca boor yi, nee nañu nag 3 waxtu ci ngoon si rek la yëf yi daddee amee foofee ca Mboro sur Mer. Nee nañ nag ab collision la moo dox ci digg nag moto bu nga xamante ne si X9 la ak benn oto, ba nag am ku ca ñàkk bakkanam. Waaw, bakkan rot na ca l'accident boobu. Ab motocycliste la, maanaam nag ka doon dawal moto ba moo daal di ñàkk bakkanam. Collision di ab mbëkkante bu dox ci diggante oto ak moto ba nag bakkan daal di cay rot na. Nag yëf yi daal di demee leeral guñu ko, waaye daal accident boobee mu nga am foofee ca boori nag Mboro sur Mer. Nee nañ nag boo ñëwee ba ca première porte si fop ba fa la nag mbëkkante bu métti boobee amee ci moto boobee di X9 ak benn oto, ba nag kookee ñàkk bakkanam ci saasi, moom mi nga xamante ne si moo doon dawal moto bi. Coow loolu lu ci am rek dinañu ci ñëwaat, ndax police bi na ci l'enquête daal di fas yéene xayma li nga xamante ne si mooy yàqu-yàqu yi, waaye itam li wundu li nga xamante ne si mooy l'accident bi it daañu ko leeral ba mu leer. Ñu dem ba fële ca Rëbës, kii di Mansour Faye daal di am ab visite bu ko daal di bett, ñu naan ko Babacar Ba Mbaye. Moom moomee nag moo demoon daal di koy seeti, moom Mansour Faye, ñu tëju ko fële ca Rëbës ci wàllum enquête ci li nga xamante ne si mooy fonds force Covid 19 yële ca la ñu ko nag daal di tegoon loxo ba jonni yàllaay tey. Moom maire bu Saint-Louis, nee nag mu kontaanoon di gis ki nga xamante ne si mooy ancien compagnon boobee di ancien compagnon Khalifa Sall boobee taxawu Sénégal. Nee nañ nag ñoom ñaar ñooñee échangé nañu, daal di waxtaan waxtaan bu nga xamante ne si ni nag génn wuñu ko. Babacar Aba Mbaye moomee sax nag di ki nga xamante ne si nag moo demoon seeti ko, jaarale na ci it seeti nee nañ Abdou Nguer, kii di ministre Moustapha Diop ak ñeneen ñi nga xamante ne si ni nag denc nañ leen foofee, ñu jàpp ne que ay détenus politique lañu, dañu leen a bëgg a nopp. Mu mel ni daal ñoom ñooñu ñëpp nag dem nañu leen seeti, dañuy dem nag ba biti réew. Fële ca Italie, benn Sénégalais ñu teg ko fa loxo, ndax daal ab restaurant bu nga xamante ne si moom la yoroon foofee daal di koy transformé en laboratoire de traitement de drogue. La ngeen dégg la, moom ab restaurant la yoroon di masqué li nga xamante ne si mooy trafic de drogue ba ñuy wala ba mu yoroon. Muy ab Sénégalais toll ci 38 at, di 38 ans, ñu teg ko loxo, placé ko en détention, di ko toppee trafic de drogue présumé. Nee nañu nag moom daal ca biir restaurant boobee nekk ca quartier bu ñu naan San Berillo foofee ca Catane ci Sicile, nee nañ nag fa la defoon ab restaurant, gaa ya ñëw di lekk ak naana. Ndekk ca biir biir am na lu nga xamante ne si daal ab laboratoire la boo xam ne fa lay stocké li nga xamante ne si mooy drogue bi. Yëf yi nag di daal di circuler. Fi mu toll nii nag ba ñu fouillé établissement ba, fekk nañ fa drogue bu bare bare lu toll ci 9 kilos yoo xamante ne si daf ko stocké ba pare nag daal di koy modifier ak ay produits chic yu nga xamante ne si nag ci wàllum restaurant bi la waroon nag daal di jëm. Coow loole lu ci am dinañ ci ñëwaat, ndax l'enquête ba mu ngay gën di wéyandi. Bu ndox tollee ci baat daañu xam ampleur réseau bi ak éventualité yi nga xamante ne si am na ci ay complice yu fa am foofee ca local ba wala ca international ba. Lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Ñu wax it fële ca Diamniadio lu fa am, gendarmerie daal di tas tasa ba réseau bu nga xamante ne si ci wàllum sàcc la ñu doon yëngu. Opération bu mag a mag ñu daal di koy amal foofee, waa brigade mixte bu gendarmerie bu Diamniadio sax ñoo daal di def lu ni mel, daal di nag tas tasar ab réseau bu nga xamante ne si ay cambrioleur lañu. Ñoom ñooñee nag ñoo nekkoon ca commune boobee. 10 nit teg nañu leen loxo ginnaaw ab l'enquête. Ba ñu l'enquête nag ba ndox toll ci baat la ñu nag daal di teg loxo ñoom ñooñee. Ab plainte sax nag moo leen fa fekk, ba tax l'enquête ba nag daal di commencé. Nee nañ nag ku dëkk foofee ca cité port, moom moomee moo daal di def nag ñett ci ay cambriolage yu nga xamante ne si ni nag malfaiteurs yi yóbbu nañu fa koppar gu bari gu toll ci 1 million 500. Victime yi sonn loolu, ñoom ñooñee ñoo porte plainte, ba tax sax nag l'enquête bi daal di commencé. L'enquête bi nag ba mu commencé sax nag, nee na ñoom ci la ñu nag ndox toll ci baat, ci la ñu daal di gis 10 nit yu nga xamante ne si ni nag ñoo daan ànd di lëkkaloo di def li nga xamante ne si ni nag mooy ay ñaawteef nekk ca koñ boobu di leen a troublé, waaye it environnement yi tamit ñu fay nekk di leen a troublé. Nee nañ nag chef d'accusation ya ñu leen di toppee sax, ñoom 10 nit yooyu bari nañu, ndax daañu leen toppee association de malfaiteurs, lëkkaloo di defi ñaawteef caractérisant l'existence d'un groupe organisé dans un but criminel. Maanaam ñoom la ñu ca jublu woon mooy ab organisation criminelle di jël fokkati alali jàmbur, boo bañee ñu daal di lay rey, vol en réunion commune de nuit aggravant considérablement la qualification pénale du délit. Maanaam nag guddi gi la ñu doon sàcce, ba pare nag ñoo ko daan àndante, ba pare it dañ ca daan ànd ak violence. Nee na it menace de violence sur des particuliers, wax it ci mise en danger de la vie d'autrui bi ñu doon def, yu bare bari daal yu nga xamante ne si nag ay chef d'accusation lañ. Nee nañ nag ab arsenal fekk nañu ko fa, maanaam nag ay matériel yu bare bari yu nga xamante ne si moom lañ doon utiliser di traumatiser nit ñi, ak nag sàcc ba ñu fuyee ca domicile boobee sax la ñu ko gis, lu ci mel ni ay matériel électronique, lu ci mel ni ay outils potentiels pour effraction, ay couteau de Cuisine, ay tournevis, ay pince, nee na ñit ay bouteille d'alcool vide. Mu wane ni que ñoom ñooñee dañu doon naan lu ci bare bare. Fekk nañu ko foofee ñoom ñooñee nag ca groupe ba nga xamante ne si ni nag moom la ñu defoon nekk ca kër goog di defi ñaawteef. Ñu wax it ca réseau Kenet boobee ñu daal dee tas tasar fële ca Njàlla, fële ñakkulab. Nee nañ nag ci wàllum xeex li nga xamante ne si mooy réseau d'escroquerie yi rek, brigade de recherche ya nekk foofee ca Kër Masara, ab coup de filet bu ñu jot, muy coup de filet bu spectaculaire, moo daal di wun ñu tas tasar ab vente pyramidale Kenet. Ñooñee nga xamante ne si ñoo lay digg richesse, ngay dugal koppar te fekk ay escroc kese lañu. Nag ñoom daal vulnérabilité bi ak li nga xamante ne si mooy ñàkkum liggéey gi ne ci réew mi, ca loolee lañ doon sukkandiku di woon ni ñu naan leen ñëw leen ma jox la liggéey wala ñëwal nga investir. Bu ko defee nag ñu bëgg a daw ak li nga xamante ne si mooy sa koppar. Tes nañ fa tasar réseau boobee nga xamante ne si ni nag ñoom nee nañu daal wootal gaa yi la ñu doon def ba ñu ñëw ñu investir. Bu ko defee nag ñu bëgg a daw ak sa xaalis. Fi mu toll nii nag jàpp nañ leen, daal di xam li nga xamante ne si mooy seen ay mode d'opératoire. Ñeent nit nag teg nañu leen ca loxo, di leen toppee ay poursuites yu grave, lu ci mel ni association de malfaiteurs, lu ci mel ni escroquerie daañu leen ko toppee. Waaye système de vente pyramidale bi nga xamante ne si ñu ngi ko doon pratiquer di commerce illégal, ñu ngi leen koy toppee. Waaye it trafic de migrants aussi dinañ leen ko toppee, ndax am na ci ñu nga xamante ne si dañ leen doon jëlal mbëkk mi pour nag ñu daal di dem. Fi mu toll nii nag matériel yi nga xamante ne si nag teg nañ ko fa loxo ca seen bureau boobee ñu doon sukkandiku pour escroquer gars yi, nee nañ nag ab téléviseur LED 15 pouces yu nga xamante ne si nag pour ay projection la, clé USB yu am ay vidéo de présentation yoo xamante ne si nag dañu ko préparé woon, ab album explicatif, ab tableau de présentation professionnel, ay éléments commerciaux it fekk nañ ko fa, ay produits yu nga xamante ne si ni nag moom la ñuy proposer, ay carnet de reçu pour li nga xamante ne si mooy versement yi nga xam ne moom la victime yi doon joxe, yooyu yëpp fekk nañu ko fa. Askan wa nag ñëpp jaaxle, police di woote naan nañu daal di vigilant. Ñu wax it fële ca Jaxaay ta taw féex yaraax, nee nañ nag 386 familles yu nga xamante ne si dañu leen faa daal di génne woon. Ñoom ñooñu ñuy xaarandi ba tey justice. Ëpp na 20 at ñu génne woon leen ci cadre nag li nga xamante ne si mooy lutte contre les inondations. Nee nañ nag famille yooyee ñu daal di booloo def collectif tuddee ko jot sa ak. Nee nañ nag ñu ngay réclamer li nga xamante ne si ne nag moom mooy seen ak seen yelleef, ndax nee nañ ay ci askan wi la ñu daal di bokk, ay sénégalais ñu comme ñëpp. Seen kër yooyu état daf ko nangu woon pour l'intérêt national, kon nag dañ leen a waroon a jox fu nga xamante ne si nag foofu la ñu dëkk. Fi mu toll nii ci ay conditions yu métti métti la ñu nekk. Dëpp na 20 ans ñu topp ci kër yooyee nga xamante ne si nii moom la ñu amoon, ñu génne leen fa. Kon jamono ji nag dañ leen a war a daal di dugalaat ci ay kër yu décent, ndax ñoom ay góorgóorlu lañu, ay jigéen lañu, ay xale lañu ñu nga xamante ne si daal la ñu soxla rek mooy dëkkin wu rafet. Seen dëkk wa ñu nangu woon ñu joxaat leen ko, waaye daal état lam leen waxoon ëpp na 20 at ba léegi waxu ca defu ca. Ñoom nag ñoo daal di génn doon sax nag def li nga xamante ne si ni nag mooy ab marché pacifique, daal di wax rek li nga xamante ne si ni nag moom moo leen nakari. Te la leen nakari bokk na ca seen kër yooyu ñu nangu woon ngir inondation bi, te daal ba tey jii ba jonni yàllaay tey joxaatuñ leen beneen bu nga xamante ne si ni nag bu décent la. Ñoom nee nañu loolee daal la ñuy nakar lu coow loolee lu ci am dinañu ci nag ñëwaat, parce que waa And Jot Saaq boobee mu mel ni nag pareegu ñu benn yoon pour daal di bàyyi mu sedd. Coowal l'enquête Korc bi sax nag fi mu toll nii mbir yaa ngay gën di dem di wëyandi. Ñu daal di cay interroger sax ki nga xamante ne si ni nag mooy Mame Boye Diao. Moom nag interroger nañu ko ni ki dimanche, woo ko division spéciale de cybersécurité moo ko daal di woo. Bi mu ko woowee nag sax daal di koy interroger, jamono ji libéré nañ ko sans charge, parce que nag dañu ko daal di gisoon muy échanger ak ki nga xamante ne si nag mooy El Hadj Assane Demba. Ñu ba tax na nag ñu ko doon laaj rek nan la yëf yi nag daal di demee. Ci la sax nag daal di wax ne que moom moomee kookee informaticien am la kese woon, ay bien matériel, ay bien numérique ñu daal di ko fay teg loxo, ay compte bancaire, ay restaurant de luxe yu nekk fële ca Dakar. Fi mu toll nii nag nee nañu blanchiment de capitaux sax kii di El Hadj Babacar Dioum mënees nañ ko daal di toppee. 38 ans la am, 38 at, marié père, am na doom sax. Nee nañu it moom moomee ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs, diffusion d'images pédopornographique, extorsion de fonds, chantage, faux et usage de faux. Fi mu toll nii nag coow laa ngay gën di dem di wëyandi, lu ci am dinañu ci ñëwaat. El Hadji Babacar Dioum moom moomee mooy koccu mi ñuy nag daal di wax. Ñu wax ci l'enquête judiciaire yi nga xamante ne si ni nag lancé nañu ko, muy enquête yooyee doxoon ca violence politique yi amoon diggante 2021 jàpp 2024. Lancé nañu yëf yi, muy meurtre, muy acte de torture, muy assassinat ak li nga xamante ne si mooy ay crime contre l'humanité. Nee nañ nag infraction yu nga xamante ne si ni nag loi d'amnistie bi couvrir ko, yooyee nag la ñu daal di fas yéene lancé. Kii di ministre de la justice moom nag taxaw na témb daal di nekk nag dañoo fas yéene xeex ngir la nga xamante ne si ni nag mooy ñaawteef yooyee ñu dexoon na dox ci diggante 2021 jàpp 2024, ngir daal ñu xool.
Nu ñu ko corriger, ña nga xamante ne si ñoo nekkoon na victime yi daal di mën a am li nga xamante ne si ni nag mooy repos, wala daal ñu mën a am li nga xamante ne si ni nag mooy satisfaction. Coow la fi mu toll ni daal mu nga ne kur, waaye nag l'enquête ba ubbi nañu ko daal di cay commencé. Ay ca mbokk yi, li moo fi ruusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne ba yéen a ngi ci jàmm. Naka ngeen def? Ah, man dama xam ni coowal Kocc lii ku ko waxul di nga ko joxoñ de. Damay ragal fi mu ne moom mbir yi moom daal dee mujjee ëppi loxo daal. Enquête baa ngay dem de, ñu ngay woo gaaya di leen laaj. Buñ la laajee ba pare nga daal di dem. Mbokk internet yi, ñu daal di defaat attention rek. Lii nga xamante ne si mooy photo wu di dugal ci ay téléphone, dara jaru ko. Téléphone mbedd la, wax naa ko, dinaa ko waxati, parce que lii xew nii dafa doy waar de. Ah, man de dama choqué, wax fa dëgg neex Yàlla, parce que dama xam ni ndeysaan li ci dee ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Ñii dañuy xaru parce que pression bi dootuñ ko mën a subir. Am na léegi-léeg benn tiktokeuse bu ma gis ndeysaan, moom fan yi laa gisoon mu publier ne day waaj a marié, mais dama gis ni que ndeysaan annulé nañ mariage. Ma gis ñëpp naan ko courage, courage. Ma dugg ci commentaire yi ne lu xew, ñu ne ma mariage am dañ ko annulé ndeysaan. Te pourtant ñëpp ñu ngi doon wax ni que enfin dina am jëkkër. Moo ne vidéo am dafa fuité woon, Kocc dugal ko, ñëpp naan ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nit moom bu la bëggee du ci xool lool. Mais fi mu toll nii mariage bi annulé nañ ko. Dalay leen nit ñi ñoo nekk ci noppam di wax ci ku góor ki naan ku tax ngay dugg ci kii, lu tax ngay dugg ci lii, taamaana lii taxul nit bon, mais nit ñi ñoo la dul bàyyi, du ñu bàyyi weex ci benn fan. Lii moo tax fi mu toll nii nit ñi rek di xaru, pression bu métti bi, pression sociale, da ngay def erreur duñ la ko baal. Kon nañu def très attention pour éviter yenn erreur yi nga xamante ne si nii moom mooy am. Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Ousmane Seydi, maa ngi lay ñaanal aussi bon début de semaine. Ku ci mel ni Balla Diakhaté, Balla ci loone ba yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin, bon semaine wala bonne semaine, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Lahat Diop, Lahat Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Lahat, yow tamit Yàlla na jàmm pan sa kaw Lahat. Ku ci mel ni Karim Touré, Karim, maa ngi lay ziar bu wér a wér, bon début de semaine, moom mu nga depuis ba Paris la France. Ku ci mel ni Abdourazakh Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdourazakh, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm depuis aneen. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, doomu baay son excellence, maa ngi lay ziar bu wér a wér Mame Marie, bon début de semaine, gros bisous depuis Maroc. Ku ci mel ni Ndiémé Sène, Sène Thiali Demba Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndiémé, ci loo ne, bonne semaine à toi aussi. Ku ci mel ni Yeli Fall, maa ngi lay ziar bu wér wér Yeli, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm Yeli, allahuma amin, Yàlla na la ko suñu borom defal yow aussi, sàmm la, dolli la sutura ak xéewal, may ko sa njaboot, may ko yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commenté. Ku ci mel ni Pape Sow, Pape Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Suède, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Li nga wax rek dafa xamu ni que police sénégalaise moom day yàgg baa mu gaaw rek, mais dinañu jàpp, te xale bu am 16 ans moo ko jàpp, en fait moo ko teg dil la. Mu ngi noonu daal. Waaw, am na ñoo xamante ne si bu ko ci jotoon ci seeni ay téléphone dëkk bi mooy tas nañu moytu. Kevin, wax nga lu am solo de, dëgg la de. Am na ñoo xamante ne si de téléphone, seen téléphone seen nopp rek ca lex ba rek, parce que xam nañ lañ cay def moo tax. Ku ci mel ni Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi lay ziar bu wér a wér, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Moo yow de xale yi li kii yor nu mu tudd sax, li ko ci yor de fi mu tudd buñ ko tasoon réew mi yëngu sa yu bare tas cax. Waaw, Pape Cissé, Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow yaakaar na depuis Libreville, maa ngi lay ziar. Kevin nee na depuis loolu moom mu ngi jot ay photo ak ay vidéo. Ah, àdduna bi de fi mu toll nii foofu la toll. Waaw, Kocc de lim yoroon yëpp dama xam ne 5000 plainte moo lay wan ni que yàq na àdduna nit ñu bare bare bare, yàq na àdduna nit ñu bare bare. Dafa yaakaaroon ni ci àdduna dafa invincible, te xamul ne ko nguurug suñu borom rek a dul jeex. Wala xamul woon de. Yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli sutura bu baax a baax, yal nañu Yàlla suturaal rek, parce que téléphone yi mbedd la, des fois nga jum sax doo ko tey nga filmer sa bopp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Des fois nga jum statut ko tay nit ñi capture ko, parce que ci am na koo xamante ne si ndeysaan moom dafa jumoon dugal ko seen groupe famille moom si jëmam ñoo ko jël envoyé ko Kocc. Liñ naan kuy rendi say noon say mbokk yi njëkk a jeex, mais des fois loolu dëgg la. Mbokk alalu Yàlla dëgg la, mais am na ci mbokk yoo xamante ne si na ma Yàlla baal te jéggal ma. Am na ci mbokk yoo xam ne na ma Yàlla baal te jéggal ma. Ah, parce que kii ñu xaawi suturaam nii mënoon nañ ko yemale en famille seen biir, ñi ko gis supprimer ko, mais defuñu ko, dañu ko tas tasar ba àdduna ñëpp jot ci kooku misère ko ba dee. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu ngi noonu mbokkente ne maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu joxante dig daje ba suba incha Allahu rabbi.